Dama am lu ma metti lool, lu ma metti sama biir xol, lu may dund ay ati at, ma denc ko sama xol te mënuma ci waxtaan, mënuma ko wax sama yaay, mënuma ko wax samay rakk, mënuma ko wax kenn. Fii rek laa ko mën a waxe. Dama di jigéen, tey jii am naa 30 at, kon xam nga ni sama carrière jeex na. Ba may am 16 ans laa commencé farantu, ba tey jii ma am 30 ans. Ma autant élève laa woon nag, élève ba ma doon élève, dama doon mbaraan, mbaraan laa doon liggéey, dama doon nax góor ñi, lekk seen alal, te won leen bëggeel goo xam ne nekkul woon ci man. Li ma doon wane ak li nekkoon ci man, ça fait c'était diamétralement opposé. May nañ ma lu nekk nag, defal nañ ma lu ne. Ma jëloon mbaraan defoon ko sama liggéey, ma jàppoon ne mbaraan mooy yoonu tekki, alors que loolu noonu ma doon def, maa ngi doon yàq sama àdduna te xaw ma ko woon. Ay mbaraan boobu tey ma doon def tey, ma jàpp ni góor ñooñu laa doon nax, alors que naxuma woon góor, sama jëmm ji toog laa nax. Tey man mii maa perte, ndax ñooñu ma doon mbaraan tey ku si nekk yaa ngi say doom, yaa ngi say jabar. Démb ñoo doon topp sama ginnaaw di daw, waaye tey jii man maay topp seen ginnaaw di daw te dootuma leen mës a jot. Su dee bànneex doom njëkk nañ moo ko am, donte ni doon naa sekk ak ñoom ay bànneex. Am na samay rakk yu doog a jóg nekk ci yoon bi di ñëw, ñu jàppale yoon bi ñu jël yoon bu baax la. Ñoom laa bëgg ñu taxaw, ñoom ñoo ma tax a jóg, ñoom ñoo ma tax, ñoo tax tey may wax tey di génn li ne sama xol. Mbaraan nekk na loo xam ne am na commencement, amul fin. Ñu ngi ci nekk di dem au fur et à mesure année yi di dem, say at di wàññeeku te doo musa sentir ni yow mi yaa ngi jëm mag, doo ko musa sentir. Xaalis boobu tey mënuñ si jënd doom, mënuñ si jënd jëkkër, mënuñ si jënd mbëggeel. Tey li Olof Njaay di wax naan ak day dal, billahi day dal, day dal pire, day dal. Te tey seen àq tey dal na ma. Barki dem dama gis sama agenda, yem si benn numéro, ma gis numéro boobu maa ngi ci bindoon sama dof. Sama dof bi laa ko doon woowee ay temps, parce que dof bi laa ko jàppee woon. Mais tey jii je me rends compte man mi maay dof, ndax dof boobu raw na ma. Dof boobu am na kër, dof boobu am na ay doom, te man mii xaw ma ko. Ma leen di ñaan yéen sama mbokki jigéen, lillahi wa rasuuli, nañ bàyyi maraan gi, nañ ko bàyyi dem liggéey, te xam ne liggéey rek lay dëgg. Góor ñi xaalis lañ leen di toppee, te xaalis jooju noonu buñ ko liggéey rek am ko. Tey jii gëm naa ne tey gëm naa ne tey bu bëgg liggéey am naa ko. Tey fii ma tollu tey jii maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla. Koñ ba ma dëkk tey, boo fi ñëwoon tey ne kii da doon dund mbaraan, dañ la naan du dëgg. Sama papa dafa gaañu, sama kër man maa fa nekk ak samay rakk, bëgg leen lool, di leen toppatoo. Tey bu doon tey kuy am jëkkër dañuy laaj sa CV. Tey boo duggee sama koñ laaj sama CV, mais CV boobu noonu dafa xajam. Xëy na nit ñi gis nañu ni CV bu rafet laa am, parce que maa ngi liggéey, maa ngi toppatoo samay rak, téye samay. Je me souviens que 31 décembre 2002 def naa rapport, mais ba may def jour boobu, barke alxuraan, xawma woon tax lan ma rapport, xawma ko woon. Je me souviens que ba ma paree ci premier rapport boobu, ku góor ki nee na ma man yóbbu naa la gën, mais phrase boobu comprendre ma ko woon, xawma woon lan moo waral baatu yóbbu naa la gën. Te loolu perte naa, perte naa, perte naa sama jeunesse, perte naa sama ndaw, te dara yóbbeewu ma ko tey jii lu dul yaakaaroon ni maa gën a yeewu ñëpp, yaakaaroon ni maa gën a muus ñëpp. Ngir Yàlla, bàyyi leen appartement yi, bàyyi leen auberge yi, bàyyi leen néeg yi, te ngeen génn takk seen sër yi, ngeen liggéey. Barki Sëriñ Tuuba, bis bu ngeen ñamee defal seen bopp, di ngeen xam ne loolu rek kay dëkk.